Ci jëmmi jamono amoon na benn dëkku village. Dëkku village boobee am genn góor gu fay dund di wuyoo ci turu Góor gi Fay. Moom Góor gi Fay nag dafa daal di jàpp fasam wi di ko dóor dóor yi metti lool. Saa yu xëyee bu fas wi demee fori ji ba ñëw, mu jàpp ko di ko dóor ba fas wi am ay góom, am ay gaañu gaañu yu metti lool. Waa dëkk bi yépp daal di commencé di wax paa bi: ay Góor gi Fay mii ni muy def li nga xam ni mooy fasam wi, lii de metti na lool. Ak jur sax boo demee ba mënatoo koo yor, nga joxe ko ñu yoral la ko sax de moo gën nga di ko dóor dóor yi metti yi. Ci anam boobu nag sa la jenn jigéen daat koy séenee. Jigéen googee di wuyoo ci turu Faatu, waaye ba mu séenee Góor gi Fay jàpp fas wi di ko dóor dóor yi metti lool, mu nekk lu ko metti lool, moom itam mu daal di jaaxle, daal ni: "Ah, man def man góor gi ana lan la ko fas wi war a def ba mu koy dóor dóor yi metti yi? Lii de, ah, lii de moom xaw naa rëy. Xaaral ma jéem faa dem xool ba xam, waaye lii de leer na ma ni nekkul lu ndaw. Xaaral ma jéem a dem laaj ko ba xam ana lan la ko fas wi def ba mu koy dóor dóor yi metti yii."
Ay sëñ bi, lan la la fas wi def? Ay sëñ bi, lu fas wi def ba nga koy dóor dóor yi metti yi? Ay sëñ bi, dawale yërmande.
Fas wi de day def saa yu ma ko takkee mu bañ, te saa yu ma ko yeewee ngir yóbbu ko ci àll bi, bu demee day dugg ci tool jàmbur yi, te bu ma ko takkee ngir di ko dàq ngir muy daw day bañ. Waaw, lii daal moo ma metti lool, moo waral ma di ko dóor.
Ay sëñ bi, waaye nga dawal yërmande, ndax yow saa yoo xëyee yaa ngi tooñ Yàlla suñ boroom, mu lay jéggal. Kon fas wi waroo koo dóor. Man de li ma bëgg sax mooy nga jox ma ko ma yóbbaale ko. Caaw bu ma nee nekk moo ma gënal, waaye man lii moom wax dëgg Yàlla neexul sama xol bi.
Déet soxna si, fas wi nga bëgg, fas waa ngi nii, jëlal. Bu dee fas wi nga bëgg, mën nga jël ko, moo ma gënal sax, ndax man dama sonn si yor bi. Waaw, nee nga nag fas wi nga bëgg di nga ci jooy bëccëgu dara kàmm. Aca doxal dem, fas waa ngi noonu yaa ngoog.
Moom Faatu nag, ginnaaw ba mu waxee góor gi, góor gi daan ni moom bëggatul fas wi, doyal na ci fas wi sëkk akub xeeñaayam, te moom sax fas wi da ko commencé di ko toroxal ak di ko xàjjale ak nit yi. Ba mu waxee loolu, moom ki nga xam ne mooy Faatu mu daal di jël fas wa. Ba mu ko daal di jëlee, mu daal di dem wuteeg moom fële nga xamante ni si moom mooy ca këram. Ba mu jëmee ca këram, ba mu romb ci mbedd mi yépp, nga gis ni nit yépp naan ko commencé di muslu ci moom, naan: "Waaw, kii fasam wa xeeñ wi ana fan la ko jëlee?" Lu ne ñu koy yàq ca jamono jooju. Ba mu daal di demee nag ba nga xamante ni si daal nay agsi sa biir këram, ba commencé dugg ci biir kër ga, ca la ko nag ki nga xam ni mooy boroom këram daat koy séenee. Ba mu ko séenee rek muy ñëw, mu daal di taxaw, daal di commencé wax ak moom.
Yow Faatu, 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 fan nga jëmee fas wi nii? Fas wu bari góom wi, xanaa dangaa bëgg a indi feebar ci biir kër gi. Fas wi bu mu dugg ci kër gi, te nanga ko delloo fa nga ko jëlee woon, yaag fas wi ci àll ba.
Ndijaay, fas wii de dama ko fekk baay fay jàpp ko di ko dóor dóor yi mitti, moo tax nag ma am yërmande lool ci moom, daat koy indi ci kër gi ngir faj ko. Bu ko defee mu mën a nekk fii, nekk sama xarit ba faw, ndax man fas wi dama koo bëgg.
Gis nga soxna Faatu, fas wi nga fi indi nanga ko delloo fa nga ko jële woon. Te fas wi nag, li ma lay wax ak li ma lay yëgal bariwul. Gis nga fas wi bu nekkee ci kër gi, na la leer ni yaa ngi moom ay ànd génn jëbbiti. Fas wi moom du dugg ci kër gi.
Gis nga ndijaay, du noon nga ko gisee. Waa baax na, mën na maa génn, mën na maa génn kër gi, waaye kii mala la xamut dara. Waaw, nga di mën naa génn kër gi, nga may jéem a xañ sama dëkk ci kër gi ngir angu mala. Mën na maa génn, lool du dara. Waaw.
Moom Faatu li naan ay du yam ci bopp boroom, ca la daal di génnee ca kër ga, ca la ko boroom këram daal di fose ngir fas wi nga xam ni indi na ko ci kër gi ngir yërmaande ji mu amoon ci moom. Moom Faatu nag daal di muñ, daal di dem ca dëkk ba.
Ginnaaw ci bi mu ci wetu dëkk bi noonu, am na genn kër goo xam ni dañ ko bàyyi woon noonu, kenn dëkkatu fa. Moom Faatu sa la daat fay demee. Ba mu yeggee nag, mu daat fay dëkk mook fas wa, jàpp fas wi di ko toppatoo saa yu xëyee, di ko nettoyer yaramam wi yépp, di ko fajtal ngir góomam yooyee daal di tane. Moom Faatu nag mujj gi nag ci la daal di ñëwee jàpp fas wi di ko faj ba fas wi daal di wér. Fas wi xaritoog moom lool. Mujj gi waa dëkk bi yépp naan kii de wérul, kii dafa dof. Bu fekkee aw fas moo tax mu daal di tas sëyam ba lu nekk ñu ko koy wax, lu nekk rek ñu yàq ko ci kaw ki nga xam ne mooy deru Faatu bi. Moom Faatu nag daal di mujj xaritoog fas wi lool. Faatu nag di dund ak fas yi foofu noonu, waaye ci benn bis mu daal di yanu ak legetam ngir daal di dem ca machine ba ca dëkk ba ngir di fa wallu. Ba mu daal di yeggee ca ki nga xam ne mooy borom machine ba, ca anam ba mu yeggee ngir di wax ak moom ngir mu walal ko, waaye borom machine bi daal di taxaw lànk ni ko yow de. Ba mu ñëwee mu ni ko yow de, yow waa dëkk bi dañ laa génne dëkk bi léegi de, lépp loo xamante ni si dañ koy def si dëkk bi yow bokkatoo si, fii moom mënatoo fee wale. Waaw, xoolal feneen foo wale jee, waaye man de duma la walal. Mun naat koy ñaan ba sonn, mu ni ko Faatu, man de duma la walal, xawma ku lay walal waaye du man, ndax yow de waa dëkk bi nee nan nga dem, ndax yow moom bokkatoo ci seen biir. Faatu moom itam daal di dëppaat, daal di wuti ji fa nga xam ne mooy ca këram googee, muy waaxu daal di ànd ak naqar lool ndeysaan. Ba mu daal di yeggee ca la daal di sóob ca gënnam di daal di wal. Ba mu nekkee di dëbbal boppam ca ba si yàgg, ca la fas wi daal di jekk saayee rek daal di ñëw ci ki nga xam ni moom moo di Faatu. Moom Faatu ca la daal di commencé di waxtaan ak fas wi.
Lan la li tax nga ñëw ci man? Dangaa bëgg a lekk wala danga ñëw pour dimbali ma? Non, man sax xam naa ni moom mënoo maa dimbali ndax sax yoroo ay loxo, yoroo ay loxo. Demal nga toog rek yow kay, fexeel ba soo xiifee nga wax ma ni ma dama xiif, ma jox la nga lekk. Aja demal. Waaw, wuy sama ndey, lii lu mu doon? Wuy laay sama ndey, lii lan la waay?
Soxna Faatu, gis naa ni nit ku baax nga. Man maay jinne ji gën a baax ci tund wi. Man nag dama nekkoon aw fas, dund naa ak nit yu bari lool, loxo yu bari jaar naa ci, waaye loxo yi ma jaar yépp lu metti rek lañ ma doon teg. Ñoom amuñu woon benn xelu dimbali man mii nga xamante ni man xawma dara te mënuma dara. Waaye nag ñoom façon mettital boo xalaat bu ci nekk teg nañ ma ko, waaye man mii da ngay gis dama ñëw pour dimbali la, te nag nit ku la yërëm laa, ndax gis naa ni sa xol bu rafet moo tax nga ñëw daal di tas sa sëy ngir dimbali ma, man mii nga xam ni man maay fas wi nga xam ni awma ndey awma baay, nga jël ma baayoo ma. Man maa lay defal xéewal gii nag, bul ko wax kenn.
Ca la ko defalee maam alal ju bari lool, mu defal ko or bu bari, defal ko tamit jamaa bu bari, daat koy xamal ni ko yow de danga baax, sag mbaax moo waral lii lépp, te nag na la leer ni képp koo bëgg a dimbali mën nga koo dimbali, ndaxte soxor de amul benn solo. Sa la ko nag daa di dimbalee. Moom Faatu nag daa di commencé waaru lool, daa di jommi. Moom Faatu daa di dar bopp bi, daa di nag commencé nag yéemu ci Yàlla, daa di commencé di ko sant di ko gërëm, ni ko man de li ma doon def dama gis ni yërmande rek moo taxoon ma defal la ko, waaye du dara tamit séentuwuma ci woon lii. Ci la nag daal di jinne ji daal di demee. Moom Faatu ci la nag, moom Faatu nag ci la nag waa dëkk bi yépp commencé daal di ñëw ci moom di ko ñaan dimbal. Ca la nag commencé di leen dimbali benn par benn, ba anam boobu ki nga xam ni doon na dóor fas wi moom itam daal di ñëw di ko ñaan.
Soxna Faatu, kër ga amuñu luñ lekk, dama lay ñaan rekk nga dimbali ma, ma yóbbu ca kër ga lu ma lekk rekk te Yàlla rekk tax.
Góor gi, Bis ni ki tey sa coono jeex na, dama lay dimbali.
Yow sama xarit nga.
Moom Faatu nag mu daal di dimbali góor gi, topp ko ci lenn, topp ko tamit ci lu bon li nga xam ni doon na ko def fas wi. Yàlla daal di def Faatu di dund ci kër gu rafet lool. Lii nag mooy wane ni baax moo am solo rekk, te baax képp ku munti gis muy mala di doomu aadama, nanga ko jàppee ni sa bopp ba kere ngay dem. Lii mooy histoire bi nga xam ni Dakar Prod TV moom moo leen ko indiloon. Mbokk yi, ñu ngi jéggulu nag ci toog li nga xam ne lu mat 10 fan yoo xam ne dugaluñ vidéo, waaye jàmm rek la woon. Waaye nag defaat nañu retour ci suñu seen YouTube Dakar Prod TV, di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seeni cloche de notification. Ñun ak yéen ci yeneeni histoire. Jaa ngeen jëf.